محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه، أواه ثم هداه فاهتدى نفر بهدي وبعيد الفقر أغناه.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, amaat mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen rubrique bi ñuy ànd ak yéen di taxaw seetlu ci mbind mi. Mbind mi nag, ni ngeen ñu ci toppee ci biir réew mi ak bitim réew, ñuy ànd ak yéen ci xalimay boroom xam-xam yi, rawatina sunu mag ñi ci réew mi. Tey nag, ci suñu taxaw seetlu ci mbind mi, dañu bëgg a ànd ak yéen ci mbindam Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass Baye, ndax Yàlla ak actualité, muy benn xeer bu jam ñaari picc. Xeer wu njëkk wi moo di ki nga xamante ne ni moo fi Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass, mooy xalifaam di Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass, alxalifatul aam lil fayda at tijaniya. Moom ci semaine bi ñu nekk ci la ñëwoon ngan fii ci Ndakaaru, doon nemmiku ci ay njabootam, doon feddali ci wëllëreem ngir Yàlla ak dundal wëllërey mag ñi, waaye it dalalaat seen xel, bégalaat seen xol, dundalaat seen ruux. Waaye it nag xalifab Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass, ku koy jox teraanga, jox ko teraanga xasida, wàccoo nga gan nga. Waaye rawatina boo ko joxee xasida boo nga xamante ni nii Cheikh al Islam moo ko bind ci loxoom, waaye ci rawatina nga jox ko xasida boo nga xamante ni nii yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañu ciy tagg, te moom mu tudd Muhammadul Mahi Ibrahima Niass, ñu nar koo jox xasida Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kullal ataaya wa adnaahu wa alaahu.
النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه. محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه، أواه ثم هدى فاعتدى نفر بهديه وبعيد الفقر أغناه.
Mat mii di al Mustafa awlaahu méngale na ko mawlaahu boroomam kullal ataaya, may yi ñuy tiitaroo yépp wala ñu di ko ndamoo, waaye yemul ci jox ko ay may, wa adnaahu te moo ko jigeel, mu woo ko ba mu gën koo jigee lu koy jigee, wa alaahu mu yëkkati ko ba mu tiim luy kawe, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni aawaahu summa hadaahu fahtada nafarun bi hadyihi wa buayda alfaqri aghnaahu. Mu ni boroomam moo ko tàppoo, moo ko wéttali ginnaaw bi mu wéetee dib jirim, gisul bàyyi, xamul, mu jàngal ko, mu ñàkk, mu woomal ko, mu réer, mu gindi ko, mu delloo ko ci alam yajidka yatiman fa aawa wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa agna. Moo tax mu ne aawaahu tàppoo na ko, summa hadaahu mu jubal ko, fahtada mu gindiku ci leeram ga, nafarun mbooloo ñu jubit bi hadiyihi ca njubam ga, wa buaydal faqri ginnaaw ñàkkam gayit boroomam aghnaahu moo ko woomal. Muy ñeent ci kenn, di alyatimu alladi asbaxa asaasa al uxuwatu al islaamiya, di alfaqiiru alladi saara masdaru sarwatay dunya wal axira, ndax huwa alkanzu al azam, di al ummiyu alladi asbaxa markaz al fuhumi wal maani, di addaifu alladi asbaxa marjia al quwati ruuxiya. Ñeent yépp daje ci moom. Mooy jirim bi ñu xeeboon ca njalbin ba kenn nanguwu ko woon a sax jël nàmpali, waaye Yàlla barkeel ko ba mu xëy nag ñépp bëgg bokk ak moom. Ku mu ñaan jabar nga may ko, ñépp bëgg mu may leen jabar, ñépp bëgg bokk ak moom. Te ca njalbeenam mooy jirim ba ñépp doon xeeb. Muy aji ñàkk ji nga xam ni dem na ba ay moroomam yépp takk soxna, Moom mu des di taaxeerlu rekk, kenn xemmi mu ko may soxna, kenn wóoluwul a liggéey ak moom lu dul kenn ki ko Yàlla booleel. Ndekete am koomam ci moom la ko Yàlla di jaarale, ba mu xëy di alkanzul azam, koomi àdduna yépp di daw ci ginnaawam pour mu jëfandikoo leen, mu des ca doyloom nga sallallahu alayhi wa sallam. Mu di ummi yu bi nga xam ni mësula jàng, mësula xam luy jàng. Yàlla xëy ubbi ko, leeralal ko dënnam ba mu nekk markazal fuhumi wal maani. Ñépp di duye ci moom, di nettali ay waxam, lu mu wax ñu for note bind ni rawaahu diw. Mu xëy duy ay fóore, duy ay kàng fóore, ba mu xëy duy ku mel ni Seydina Aliyu, duy ku mel ni Abdullah ibnu Abbas, duy ñeneen ñooña, duy ñeneen, duy ñi duy Buxaari ak Muslim ak ñeneen ñi dul ñooñu. Te moo doon ummi yu bi nga xam ni la mu jëkk a wax bañ koy jàngal mooy maa ana bi qaari. Bu ñeenteel bi muy aji néew doole ji nga xam ni yàggees na koo tooñ te mënta fayyu, yàgg naa woote di nëbbutu, néew doole lool, dem na ci bokkam ñu dàq ko, mu xëy toog kër baayam ñu génne ko ndaxuk néew doole. Waaye tey nag ndonoom, waxuma physiquement wante spirituellement, ruuxiyan, lu waay bëgg a jëfandiku ca kartanug ruux googa attan na ko. Fansub ila dhatihi ma chita min sharafin, wansub ila qadrihi ma chita min idamin, law naasabat qadruhu ayatuhu idaman, axya ismuhu xayna yudaa daarisa ramami. Ci barkeem sallallahu alayhi wa sallam, dooñoom duñu yow.
الله تهاره والله أرسله للخلق طرا فما في الرسل سرواه. قد اصطفى المصطفى من مصطفى وصفى فالمصطفى وصفى من أجل قرباه.
Moo tax mu ne allahu taharahu wallahu arsalahu lil xalqi turran fama fi rusli sharwaahu. Mu ne Yàllaa ko laabalal boppam, yónnil ko boppam, te yónniwu ko ci wenn xeet, waaye daf ko yónni ci mbindeef yi yépp, nit ak jinne, te amul ci yonent yi ku sa mission mu sa toll noonu. Kenn ku mën a doon rek ci aw xeet lañ lay yónni ci benn jamono mu jeex, waaye moom nag mission aalamiya la te dootul dagg ba abadan. Moo tax mu ne qad istafa, tànn na, al Mustafa, ku ñu tànn ki, min mustafaahu, ca tànn waayam ba, wa safaa, mu sellal ko. Dal Mustafa, Mustafa mii di yenent bi, ku ko roy sell nga. Moo tax saxaaba ya wa safaw, sell nañu, min ajli qurbaahu, ngir jige gan ko jige woon sallallahu alayhi wa sallam.
والله أكرمه في يوم مولده ووقت نشأته وليلة مسراه. والله أرسله للناس أجمعهم ختم رسالتنا على وآلاه.
Mu ne wallaahu akramahu fi yawmi mawlidihi wa waqta nachatihi wa leyla masraahu. Mu ne wallaahu Yàlla akramahu, moo ko teralal boppam, fi yawmi mawlidihi, ci bisu ganek àddunaam ga di bisu altineem ba, wa waqta nachatihi, ak jamono ji mu yaroo, wa leyla masraahu, ak guddi gim ko riñaane ba ca péyam ba tabaraka wa taala. Mu ne wallaahu arsalahu linnaasi ajmaihim xatma risalati ma ala wa aglaahu. Mu ne Yàllaa ko yónni ci nit ñi mboolem seen, moo ko def xatmu risaala, mooy tëj ràngum yonent yi. Yàllaa ko kaweel te Yàllaa ko jox ndam, te moo ko riisalal ak nubuwaam, riisalal ko ak risalaam, riisalal ko dundam, riisalal ko ak demam, riisalal ko wàccuwaayam ëllëg sallallahu alayhi wa sallam.
طابت سريرته فاقت سجيته، طابت سريرته فاقت سجيته، قد تمت صورته وتم مغناه.
Mu ni taabat sariratuhu faaqat sajiyatuhu qad tamma suuratuhu wa tamma maanaahu. Mu ni taabat sariratuhu, mbiram teey na, sekkereem dal na, wóoloom ëpp na. Faaqat sajiyatuhu, jikkoom kawe na. Qad tamma suuratuhu, aw meloom mat na. Wa tamma maanaahu, baatinam fees na te mat na. Maanaam ni jëmmam rafete noonu la biiram rafete sallallahu alayhi wa sallam. La Seydil Xaaji Malik Si wax mar'aahu yashhadu ma qad xaaza min karami. Mu ne danga koy gis rek xam ne zahiram naxul baatinam.
Ni mu mel ci biti, nu ko dàq te gën la mel ci biir, sallallahu alayhi wa sallam. Dëppoog bayitub imam Busayri ba, fa huwa alladi tamma maanaahu wa suuratuhu thumma stafaahu xabibam baari an nasami. Moom la Cheikh al Islam di wax fii nii: taabat sariratuhu, faaqat sajiyatuhu, qad tamma suuratuhu wa tamma maanaahu, sallallahu alayhi wa sallam.
محمد سيد الكونين غرتنا، وكلما قد بدا فمن عطاياه، هو الحبيب الذي أشرى الحبيب به، جبريل الخادم والحق نجا نجا نجا. أواه ثم هدى فاهتدى نفر بهديه وبعيد الفقير أغنى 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 أغنى.
Mu ne Muhammadun sayyidul kawnayni xurratuna wa kullu ma qad bada fa min ataayaahu. Mu ne Muhammad mooy sangum ñaari nekkiteef yi, di ñaari adduna yi, di kaw ak suuf, di adduna ak alaaxira. Xurratuna mooy suñu weex-weexu jë, xaqeel bay nekk ci boppu fas. Boo yëkkatee ciqum bopp mi lang ci diggante ñaari nopp yi jëm ca bët ya, boo yëkkatee ciq moomu ñaare danga fa fekk ab xaqeel di ab weex-weex. Loolu la ñuy tudde xurratul jabha. Mu ni moom nag mooy weex-weexu jë ci suñu jamono. Te wa kullu ma qad bada, lépp lu mën a feeñit, fa min ataayahu, ca mayam ya la feeñee, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni huwa alxabibu alladi asra alxabibu bihi Jibrilu xaadimuhu walxaqu naajaahu. Mu ni mooy soppe bi nga xam ni ab soppeem a ko riñaane jëme ci soppeem, ab soppeem di ko wettali, mu di Jibril alayhi salaam, ba ca kanamuk soppeem ba di borom dëgg, di sunu borom, naajaahu moo ko déeyaale.
وصل يا ربنا وسلما على محمد واهد بي عمري براياه. وصل يا ربنا وسلما على محمد وصحاب ثم مولى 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 مولى. الله ثم على فاهتدى نفر بهديه وبعيد الفقير أغنى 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 أغنى. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وينال البركة كل من صلى عليه.
Mu ne kon nag li nu ko deseel mooy na Yàlla julli ci moom. Wasalli ya rabbana wasallimanna ala Muhammadin wahdi bi umri barayaahu. Mu ne Yàlla, yàlla na nga julli ci moom te sëlmal ci moom, moom mi nga xam ne moo di Muhammad, te yàlla na nga gindi ci moom sama dund te bul yem ci man, defal ko sa mbindeef yépp. Mun ko wasalli ya rabbana wasallimanna ala Muhammadin wa saxaabin summa mawlaahu. Mu ne yàlla na nga julli ci moom, yow sunu borom, te sëlmal ci moom, moom Muhammad ak i saxaabaam, waaye bul yem ci ay saxaabaam, àggal ba ci ñamu méngoo woon, mooy ñi nekkoon ci ronam yépp mu yilif leen, sallallahu alayhi wa sallam. Ah mbokk yi, loolu mooy qasida bi ñu doon ànd ak yéen tey, di Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kull al ataaya wa adnaahu wa alaahu, bu sunu maam Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass Baye. Ñu doon ci ànd ak waa Firqatul Aytaam ak sunu mbokk Abdallahi Ndiaye di Abdal Alim Hafiz, seen mbokk Ibrahima Cissé Jinge ngeen ci doon àndal. Ma di leen dig daje ba beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
النبي صلوا عليه.